Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, nu ñu koy defee ak yéen di dalal ay ndaanaan. Waaye tey ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais yi xàmmee nañ ko ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy liggéey ci réew mi. Waaye aussi bokk ci ñi nga xamante ne mën nañ ni seen ñëw yokk nañ làmb ci lépp loo xamante ne rek amateurs yi ñu ngi koy bëgg, muy suñu siste pël bu rafet. May am mbégte nag tey bu baax a baax a baax a baax. Ah, PDG mooy suñu PDG ñu na di suñu doyen. Saa su ma amee ak moom jotaay rek mbégte lay doon ci ñun. Ma nuyu la rek, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi. Sista, kontaan naa ci am ak yow jotaay.
Ayca, asalaamaaleykum El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Thiam Demba ak Bokar sama xarit bi. Comme ni nga ko waxee, man ak yéen dañoo yàgg.
Dëgg la.
Dëgg neexul. Loolu mun naa ne ñun ñoo débuté ndoor.
Wallaay dëgg la.
Kon loolu démb la. Loolu du tey.
Dëgg la.
Waaye yàqoo leen ci dara. Waaye di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér. Di ko ñaanal bépp yaay, képp ku sa wayjur bu góor wala bu jigéen génn àddina, di ko ji njëkkee ci sama papa, sama maam, sama bàjjen, képp ku sa mbokk dëddu rek, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen ci aljana firdawsi.
Amin, amin.
Ñi jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla wàccee yërmande seen kaw. Ñun ñi fi des, Yàlla may ñu xolu muñ, ñu mun di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo jiitu. Di nuyu diaspora bi, di bégee ñëpp, képp kuy bégee pël bu rafet rek, pël bu rafet mu ngi lay bégee, di la kontaanee, di la ñaanal jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën.
Yàgg nga kaa wax. Say wax la, lu dul jàmm jàmm ko gën. Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaye xar yi ngay may anam? Xaru tabaski, ana xar yi pël? Amaguma xar de.
Génnal ci nga de. Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Ñaata nga yow?
Yàlla baax Yàlla baax na.
Gars yi ñëw nañ wala? Non, gars yi da ngay ñëw parce que ni ma koy waxee rek, yow da ngay bégal sénégalais moo xit saa su ne rek sénégalais dañoo war a taxaw ci di la bégal. Waaye aussi ci jotaay bi rek tey nga nekk ci làmb, comme ni ma ko waxee, bi ngeen ñëwee am nga lu ngeen ci yokku. Naka ngeen dundee saison ren bi nga xamante ni mooy saison 2024 jàpp 2025 ci làmb? Naka ngeen gisee làmb?
Ci saison làmb ji yëpp?
Waaw, làmb ji saison bii nii, waaw, nga xamante ne làmb yu neex am na. Mu mel ni amateurs yi màndi nañ làmb. Naka ngeen ko dundee?
Nice, nice, loolu la ñuy xaar ci làmb. Macha Allah, di wax beneen saison bi ñëw tamit, Yàlla na dàq bi. Bu dee mun na nekk. Su mënul nekk it, Yàlla na mel ni saison bi. Ndax saison bi, comme ni nga ko waxee, amateurs yi màndi nañ làmb, macha Allah. Combat jànke yi neex na. Làmb commencé na ubbeeku comme ni ko gars yi bëggee woon. Yàlla na cat dee. Yàlla na jëm ca kanam. Macha Allah, ndax nit ku nekk ci li ngay liggéey, yaakaar naa Yàlla moo la ci nattu. Kon mbër yi ci liñ nekk, Yàlla moo leen ci nattu. Promoteurs yi investir, Yàlla moo leen ci nattu. Ñun ñi ciy wax, Yàlla moo ñu ci nattu. Kon ku ci nekk rek, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Yal na Yàlla def jàmm ci yokkute googu nga xamante ne saa su ne rek ñu ngi koy ñaan ci làmb, waaye tamit mu doon loo xamante ne jamono ji ci actualité, ah, bëri na coowul pël.
Comme
Làmb bëri na coow de. Xanaa làmb da ngeen këpp gàllaaj jàmbur wala da ngeen sangoo butéelu jàmbur? Li problème làmb?
Nee nañ gars yi dañoo koy wax, nee nañ làmb ak coow moo ànd. Te kër bukki coow du fa gëj.
Dëgg la. Kër bukki coow du fa jug.
Du fa gëj.
Ci actualité bi laay taxaw ak yow ci ki nga xamante ni mooy sa PDG di Abdoul Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di Abdou Lahad Ndiaye. Ñu bokk seen Ndiaye, ah, waaye tamit dañu koy wax rek saa su ne ay wax day faral di am ci làmb. Keroog gis nañ ni Abdou Lahad communiqué, waaye ñu déggaat Aziz réponse bi nga xamante ne def na ko ci sa antenne, mu jur polémique bu bëree bëri bëri ci làmb. Naka nga ko jàngatee, yow mi nga xamante ni yaa nekk ci làmb, dundandoo ak ñoom ci làmb?
Yow daal tënk nga wax ci, nee nga ñoo bokk seen njaay, te yaakaar naa dañoo bokk luñ mënta séddoo. Kon nañ jéem a rafetal te xam ne ñoom démb la, du dëgg. Wax baaxul, wax li muy yàq moo ëpp li muy defar. Te nit ki loo mer-mer rek àndal ak dal. Xam nga xalaat lu bëree bëri.
Parce que ëllëg ëllëg dafa am. Te nit bul wax mukk luñ lay xeebee wala nga koy def. Du dëgg. Man nag du ma ci dugg parce que man moom sama problème rek daf maa doy. Man du ma dugg ci problème mu jàmbur. Ñoom xamante nañ li war a wax ji, ñoom xamante nañ, du dëgg. Nañ ko rafetal parce que dafa am xale yoo xam ne dañ fay nekk te ñoom la ñuy xool. Te ñun nuñ doxee rek noonu la xale yi di doxee. Wala boog am na ñenn ñoo xamante ne sax mun nañ bañ a doon ay xale, nekk ay magum jëm, mais ci ñoom la ñuy xool. Te yaakaar naa nit ki bu lay roy ci lépp looy def dala ciy roy. Kon ñoom lépp lu ñuy def rek na rafet, moo gën waxante beeg yooyu. Man daal damaa gëm jëf lu tuuti, jëf lu bari, wax lu tuuti. Man loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Wax baaxul. Waaw.
Wax baaxul.
Wax li muy yàq, wax lu mu defar, wax ju bari defarul dara. Wala Aziz nit ku baax la, macha Allah. Laxaat tamit aw maa moom benn problème, nit ku baax la. Ñoom xamante nañ, ñoo bokk seen njaay, ñoo doon ànd, comprendre, ñooy déggante seen déggante. Ñoom nag lay xew seen diggante, ñoom ñaar ñoo ko xam ak Yàlla, kenn xamul. Problème daal boo amee nit ñi nañ ci waslu ak wax luy jubóole, xam nga moo gën ku nekk di ut foo far wala di ut nooy waxee. Man moom duma doxee ma noonu.
Doxee woon noonu. Mais nga tey ci làmb, lépp rek ci làmb la nekk, ñoom njabootu làmb la, ñoo am ay détails ci seen biir. Waaye yu bëri dañu ko ciy faral di dégg ci wàllu làmb. Dem nañ ba ne diw day jox ay nit xaalis pour di yàq ay nit. Tey nga nekk ci toogaay boobu nga xamante ni moo di wàllum communication. Ay nit nekk ay communicateur di nangu nit di leen jox pour ñuy wax ci nit. Nan ngay gisee loolu ci seen communication ñoom ñaar?
Waa nit bu ñàkkee fayda bañ lay jox nga wax loolu, yaakaar naa moom la. Te loolu nit ñàkkeewul noonu fayda sax. Ñu lay fay rek pour ngay wax ci nit. Yow ki lay fay dalaa gën, ki lay fay pour nga waxal ko dalaa gën, wala dalaa ëpp làmmeñ, wala dalaa dàq wax. Nit man yaakaar naa man de pël xam naa ne man moom àdduna du neex ba nit wax ma ko. Dama ne maanaam position boobu bu ñu ma fa tegoon, nit woo ma ne ma dama lay fay pour nga wax ci nit, keroog di nga dégg mbelengaan, di nga dégg daali masaaya, ndax yaakaar naa manque de respect sa weesu loolu. Nit ki nag chaque fois xalaatam rek lay waxee. Nit xalaatam rek loolu lay waxee. Bu loolu amee de man dina ma jaaxal. Nit ku toog ñàkk fayda manqué rek pour ñu fay la ngay wax ci nit. Ah man de pour man loolu amul. Pour man laa wax, sama xalaat bu gàtt. Àdduna nag doone dara amul, da ngay ne teguma sama bët wala gisuma ko, mais pour man nit ñàkkewul noonu dignité wala manqué noonu ba nit di la utiliser naan la waxal ma ci diw. Ah pour man loolu amul.
Naka nga
Wala ki koy def damay jàpp ne est-ce que ànd na ak conscience tranquille, bu dee am na, xalaatuma ne am na nag.
Mais làmb dañu koy faral di wax saa su ne, làmb milieu ceddo la, làmb nit ñi bëggantewuñu, yàqante bee ëpp li nga xamante ne moom la ñuy dund seen biir.
Waaw, loolu dama koy dégg te am na, wax dëgg neex Yàlla. Des fois dafay doy waar daal, làmb dafa doy waar te daje da yenn daje yëpp la. Mais làmb moom da cee raw franchement parler, parce que da nga dul comprendre. Dañ lay des fois dañ lay gis nii rek, dama xamul dañuy bëgg ngay dellu ginnaaw, dama xamul duñ bëgg ngay teg pas, man daal doo comprendre. Mais nag iñaan fonkul muur, Yàlla mooy maye. Te Olof Njaay nee na ku doon bind sa bopp doo juum. Ku doon may sa bopp doo ñàkk dara, lépp ngay am. Nit ku nekk ak wërsëgam, wërsëg du moroomu jàmbaar. Te nit ku nekk sa xol mooy sa mbedd, saa boo xëyee ci ngay jaar. Nga bëgg nit nag moo lay noppal, nga bëgg ko def ko ni sa bopp moo lay noppal, ndax amaana wërsëgam sax mun nga cee lekk. Mais tey su ma gisee El Hadj commencé di dem, ma ne du fi amee, man maay sonn chaque jour, ndax El Hadj li mu war a doon da koy doon, El Hadj li mu war a am da koy am, fi nga war a yegg da nga fay yegg. Xanaa Yàlla suñu borom ne loolu du am, te Yàlla bu mu am. Kon pour man lii laps de temps la rek, dañ ko war a rafetal, yéenante jàmm. Nit bu bonoon bay lang du yéene boppam safaan. Bu sañoon ci mbonteem boobu mooy raw ñëpp. Kon li nga yéene sa bopp ci lu baax, yéene ko nit koo xamul nag fu ñu ko juree, xamoo fu ñu ko bootee, da ngaa xëy rek gis ko, yéene ko jàmm nag moo lay noppal.
Taxawaay bi nga xamante ni aussi sénégalais yu bëri dañu koy bëgg di dañu koy faral di gis, Abdou Lahad aussi wax na ko, ñu bëri jàpp ni noonu lay doxee, muy Aziz dafa nekk ci làmb di jaay làmb doole, maa am xaalis, maa ëpp xaalis, lu ma neex moo fi am, lu fa neex du fi am. Gis-gis boobu noonu ñu bëri am ko, Abdou Lahad wax ko, naka nga ko gisee?
Di jaay doole, doole mooy lan?
Wan ne maa ne ci làmb ji, maa fi ëpp xaalis. Combat bu ma bëgg maa koy am. Maay parce que dafa ne daal xeex la bu am seen diggante ak Gaston Production ci lu yàgg, ci li nga xamante ne Laxaat expliqué na ko.
Waa ñoom après dinañ ko leeral, xëy na après Aziz dina génn leeral loolu, wala moom Laxaat mu leeral loolu lu tax mu wax loolu. Mais man moom loolu xaw ma ci dara franchement. Loolu xaw ma ci dara, loolu ñoom la rek, ñoom la engagé. Moom mi ko wax après peut-être dina ko leeral lu tax mu wax loolu.
Ci làmb nga nekk, gis-gis boobu moom mu am ba wax ko, gisoo loolu yow?
Non, man loolu duma ko gis, dégluwuma ko sax, wax dëgg neex Yàlla. Mais mbër yi moom wax dëgg ku leen fay lu baax tamit ñoom dañuy jël, parce que dañoo bëgg investir, bëgg lu baax. Yow xuloo la rek, gis nga xuloo bu amee ku nekk rek da ngay jéem a wax nooy déstabiliser sa morom, ku nekk da ngay jéem a wax nu sa morom mere. Dama jàpp ne waxante la rek.
Waxante la rek. Pël, est-ce que waxante la rek tamit, Pël?
Ah, man de loolu laa jàpp, loolu laa jàpp de.
Keroog Aziz sa antenne la waxee, te xam nga Aziz, te xam nga tamit Aziz bu waxante ak buy wax, mais Aziz keroog bi muy wax ak yow dafa sérieux ci ay kàddoom.
Waa Aziz ci teleem la waxee, ci teleem la waxee.
Waaw, mais fi mu waxee foofu yaa fay buur, te sa antenne la waxee, mais da nga dégg sérieux bi muy waxee ak li nga xamante ne loolu la wax moo ko métti ak li ko naqari ci Laxaat.
Waa mais waa dafa dugg di leeral rek moom li xew ak problème bi, loolu dong la. Dafa dugg leeral ni problème bi demee, loolu la demee.
Waaw.
Man moom tooguma fi pour défendre moom franchement, hélas, pour ma yombalal la ko waaw.
Waaw. Non, man xam naa la. Mais aussi dañuy waxtaan ci quelques détails yi nga xamante ne aussi moom la ñu bëri di gis. Tamit ci ki nga xamante ne aussi moo di Aziz, naka nga déggee tamit ñu koy wax ci moom dafa bëgg a jaay doole, dafa bëgg a imposer lii, day wan ni moo fi ne.
Fii nag Yàlla rek moo am doole nag, wax dëgg neex Yàlla.
Mais day wane ni à chaque fois day comme ni ko Laxaat waxee.
Da ngay gis mbër bu entraîné ba bëri doole ñoo ñu daan ko. Yàlla rek moo am doole. Doole moom Yàlla suñ borom rek moo ko am. Kuy jaay doole tamit damaa jàpp ne rek kon yow yëgoo li xew, mais doole moom Yàlla moo ko, loolu façon de parler la rek, ay jaay doole. Mbër yi kenn da leen a moom, kenn moomu leen, da nga leen di fay lu leen arrangé ñu jël, bu leen arrangé wu du ñu jël wala waaw.
Waaw.
Kon kay man gisuma ci ay jaay doole.
Laxaat Njaay nga xam ko en tant que manager, naka nga xamee Laxaat? Nga yàgg ak moom tuuti ci làmb.
Non, ci làmb laa ko xam nag franchement, fréquenté wuñ, waaw fréquenté wuñ, tooguñ, bokkuñ jotaay, woowu ma téléphone, woowu ma ko téléphone, mais xam naa ne daal ci làmb lañ xamante te bu ñu rombantee dinañ nuyante macha allah waaw.
Waaw, ci làmb nga ko xam, fréquenté ko ci làmb, ci làmb. Taxawaayam ci làmb ak ni muy doxee ci làmb, ngay nitu làmb di seetlu mbër mi, di seetlu promoteur bi, di seetlu manager bi.
Eh man nekk ma fi ci yooyu de yow.
Ah kay, ah kay, ah kay, ah
Non, man wax dëgg nekk ma ci yooyu. Man danga may laaj sama taxawaay, man nu may liggéeyee, wàcc ñëw sama kër gi toog.
déedéet.
Man moom wax dëgg keneen lu muy def, man wax dëgg dëgg du question li mu waxante yow. Xamee dama bëgg mu leer. Barki yonent bi, man nekkuma di xool kenn, man Yàlla dogal na barki Alxuraan xooluma lu nit di def. Man xooluma lu nit di def de, man li may def laay xool man pël waaw.
Li indi coow li Aziz wax na ko, muy caatu yaraax, muy caatu yaraax.
Yow mënoo maa ba ak waxi coow.
Aziz nee na tànku jàmm la doon dox.
Waaw, du dégg nga ko loolu expliqué.
Waa kee nag jàpp ni dañ ko doon teg pexe pour jéem a récupérer xale bi wala pour influencer xale bi ci nekk neneen. Loolu moo gën a indi coow li, parce que Aziz nee na damaa woo ne ko rek la leen coow li. Kee tamit am neneen nu mu ko déggee ne nii ak nii ak nii lañ ma waajal pour pexe. Mu mel ni ba tey rek làmb ñoom ba tey kenn wóoluwul sa bopp, wóoloon teew ñu ci ni nga ko doon waxee sànq mi la làmb.
Mais caatu yaraax moo génne bëriwul, caatu yaraax moo ne bëriwul wala loolu lu ci nit man.
Waaw.
Yow boo bëggee wax te booñ la bëggee wax loo te bëggoo wax te nga moom sa micro bi dañ lay forcer pour nga wax.
Mais dañoo jàpp ne waa Alburax ñoo ko teree bëri, ñoo ko bëgg a tënk.
Loolu de man sama yoon nekku si, ñoom la engagé, ñoom ñi ko xalaat ak ñoom ñi ko foog ak ñoom ñi ko wax. Waaye moom wax dëgg man caatu yaraax jokkoo ma ak moom du dëgg. Leneen ak leneen man xamuma, en tout cas man mi wax naa si ci cadre caatu yaraax kalaaf bi ba muy door moom lañ defoon tokaar bi, ñu bëgg ko dégg comme ñu bañ ko dégg, moom lañ defoon tokaar bi du dëgg. Yàlla ñëw mooy li ma la wax rek, Yàlla rek moo am doole te Yàlla kenn du ko jiitu ci ay mbiram. Tey caatu yaraax mbër la, ñi mu doon bëreel ay mbër la, ñoom ñëpp ay champion lañ. Tey bi mu duggee ci kalaaf bi ñu bëri dañ doon wax caat lan la fay ut, tey kooku ñu doon wax lan la fay ut tey moo ñëw prouver marqué, xam nga daan ay champion nag, daan ay ndaanaan du dëgg. Ba tey coow am ci, amaana bu nekkoon depuis le début lañ ko éliminé woon, amaana coow li du am. Coow li caatu yaraax moo ne du bëri ci loolu. Nit ñi ku nekk yor sa live di wax.
Waaw.
Waaw, làmb dafa metti nag, Nañ leen ko waxtaanee rek, àdduna mu solo.
Naka nga gisee cachet bi nga xamante ne moom la Caatu Yaraax révélé ni moom lañ ko fay, moom la war a bëri ci tournoi bu mel nii, 2 millions?
Combat bu ne 2 millions.
Waaw.
Ah, doy na waar de.
Sa gis-gis ci lool?
Sama gis-gis, man tamit damay jàpp ne moom it moo ko d'accord. Du dëgg, moom moo d'accord woon combat bu ne 2 millions. Mais avant mu ko doon d'accord, même bu tegle woon ay défaite sax wala mu nekk ci tolof tolof làmb, moom champion la, ndaanaan la. Ndax ku bëree plus de 10 combats, kooku champion nga. Du dëgg. Yaakaar naa avant mu ciy dugg waroon na mun a teg ay cachet yu baax, bu leen arrangé ñu fay ko, moom bu ko arrangé mu bëre ko. Mais ba wéy na mbuus, bëre na ko ba pare soog a génn di révéler luñ ko doon fay. Mais tamit final bi, ñoom buñ ko mënee sauver, ñoom ñi nga xamante ne ñoo tëgg làmb ji, mais nañ ko sauver rek ñu fay ko li nga xamante ne moom la bëgg bëre. Coow li jeex. Man de loolu laa gis. Wala Waaw.
Loolu nga gis.
Buñ ko mënul sauver tamit, ah, yoon jeexul, bu yoon jeexul waaxu si lu jeex. Ku nekk xool sa yoon. Yaakaar naa ñoom bi ñuy tëgg, Caatu Yaraax taxul, Caatu Yaraax bi muy bëre ñoom taxuñ, mais ñëpp ñoo bokk liggéey bi te lépp dafa war a mun a nice. Du dëgg. Caat dem na ba ne maanaam bu fekkee Yàlla fii la yemale carrière am, mu yemale ko fi dem xooli leneen. Alors que tey mun na bañ a yem fii, parce que dafay bëre, opté bëre, bëgg teral ay mbokkam, bëgg teral ñi koy topp, bëgg am ci kër yi comme ñëpp. Kon war nañ ko mun a waxtaanee daal.
War nañ ko mën a waxtaanee.
Waaw, ndax dialogue yaakaar naa bu amee rek solution dina am. Mooy li ma la wax rek, wax fajul dara. Wax li muy yàq moo ëpp, wax fajul dara. Wax du defar.
Ci gis-gis bi ñu bëri jàpp nañ ni ñenn ci promoteurs yi wala ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy ñetu làmb dañuy utiliser mbër yi, parce que des nañoo jox mbër dëgg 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 li nga xamante ni moo di àqam, parce que cachet bi ñuy fay mbër, li mu siy jot day néew lool, ndax fa muy jaar CNG, ménager, bu yegsee mbër mi du ci am dara. Ñu si bëri daal gis nañ ni mbër mi daal mooy def lépp waaye du ci gis boppam comme ni mu waree.
Ah, des fois tamit est-ce que mbër bi am na, dina am encadrement yu baax, am koo xamante ne mooy waxaale kombaam, wala moom ci boppam xam na lu ko arrangé muy waxaale kombaam di bañ luñ ma fay baax na. Xam nga foofu tamit day naqaree waxee quoi.
Làmb daal moo jaxasoo.
Waaw, làmb dafa jaxasoo, dafa jaxasoo. Mais bu fekkee yow yor nga mbër, di nga xam nan lay dérouler, nan ngeen di waxtaanee, comprendre nga, muy comme ménagère, comme que yow da nga ciy am sa pourcentage. Yaakaar naa pourcentage boobu boo ci doon am 5000, war nga mun a def ba am 20 000, comprendre nga. Te loolu noonu yëpp yow yaa koy yaay démarché loolu noonu. Bu la leeree ne man de su ma nekkoon ménagère, sama mbër bi mu leer ma ne buñ ko fayee 10 millions dina bëre, damay taxaw ci 15 te yeggagu fa, maa ko yóbbu ci niveau boobu.
Waaw.
Waaw, bu yàggee donte du bëre 15 yi, mais mun na am le minimum.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Bu ma leeree ne Exemple, waaw, bu ma leeree ne mbëru 10 millions laa yor, damay ñëw taxaw ci 15, parce que bu buur bañee rek làmbaay dafay nangu.
Ni ñuy gën a valoriser daal seen champion yi.
Yow boo tëggul, keneen day taxaw pour tëgg, te du benn bailleur moo am ci làmb. Mais des fois dañuy nañ génnee seen xel yi, bu ma kii tëggul mun naa fi toog fii, Yàlla moo fi ne. Gémmiñ gu nekk saa bu xëyee am na tàngal boo ciy def, nga màcc ko tàkkamti ko moom.
Waaw.
Du dëgg. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Te nit bul yàkkamti ba reeree sa ndékki. Xam nga boo reeree sa ndékki, boo xëyee da ngay sonn. Mun nga di naan ndox rek xaar añ.
Da ngay woor. Mais ci li nga xamante ne xam naa ne dañ ciy taxaw tuuti rek laataa ñuy tàggatoo, muy diggante ki nga xamante ni moo di Aziz ak Laxaat.
Noonu la.
Yan kàddu yu nga ci Mais yan kàddu nga ci mën a wax ginnaaw yaay seen jigéen nekk seen biir tey?
Yow Thiam doo wax kii may ma jàmm.
Ñun waxtaan bi bëgg nañ ci tey sénégalais xam ci lu bëri, waaye aussi bëgg nañ ci woote tamit jàmm, parce que nitu jàmm nga ni ma koy waxee, doo xeex xeexu kenn, doo geer geeru kenn, xam naa la.
Déedéet, xalaatuma ko.
Xanaa xëy na man bu ñu ma laalee di nga ma xeexal. Mais yan kàddu nga ci wax, parce que lépp loo gis rek tamit bu amee tamit nañ ci wax lu rafet rek tamit, parce que ñi siy taxaw pour mu yàqu day bëri.
Non, yow doo xeex. Waaw, comme ni nga waxee rek, lépp dafa war a rafet, lépp nice, parce que àdduna amul solo te ñoomi neen la xamante nañ lu dëgg. Àdduna maanaam ñaar bu ñuy ànd wala bu ñaar jëflante day am ku muñ.
Muñal moromam. Ndax bu kii génnee wax, kii génn tontu. Loolu day indi ay polémique, indi ay détails, indi ay coow. Ku ci war a wax wax ci, ku ci warul wax wax ci. Day am ñoo xamante ne Yàlla da leen a bindee rek ñu nekk ci commentaire yi di saaga nit ñi, di xas nit ñi. Après ñooñu dañ leen di may lu ñu wax. Comprendre nga? Am ñoo xam ne Yàlla da leen a bindee rek bugguñ ay nit nekk ci jàmm. Bu boobaa ñooñu dañ leen di may lu ñu féewale ak lu ñu ruutale. Te àdduna bi dara yàggul. Lépp dafay jeex. Ak lu waay munti am, noo munti toll, ak même boo yorul dara, lépp day des fii. Da ngay dem, mu gaaw mu yéex, du dëgg. Kon lépp dafa war a nice. Ñoom ay frère lañ, nañ jàppante, xam nga. Te ba wax ji, wax comme li ma lay wax rek, wax amul sens.
Amul sens. Waaw, xuloo moom xuloo la, parce que ku ne di nga mer wax lu la neex.
Xuloo, mais xuloo dafa am foo xam ne war na fa, am foo xam ne waru fa. Comprendre nga? Ñoom xuloo da leen a warul pour man. Man de su ma sañoon ñu yemale fi lépp mu jeex.
Waaw.
Ku nekk focus ci sa bopp. Ku nekk ci li nga nekk, Yàlla defal la ci jàmm. Comprendre nga? Nga nekk ci jàmm, nga réussir ci. Ndax nit booy dugg ci dara, hélas, réussite totale nga ci ñaan Yàlla. Mosoo gis kuy dugg ci dara di si ñaan échec. Loolu noonu amul fenn. Ma bëgg ñu nekk ci jàmm daal, parce que lu dul jàmm, jàmm ko gën. Loolu chaque jour loolu laay wax. Sénégal nag, suñu réew mii nag, hélas, fu mu toll nii, man ne damay toog ba si yàgg sax ma ne man xaw ma ban réew lañ ne.
Réew mi xam.
C'est barki Alxuraan. Gis nga boo comme li kii wax rek, Sook nee na jamono ji mental bu wow koŋ la yor.
Waaw.
Gis nga boo yorul mental bu wow koŋ,
Dangay dof.
xoolal da ngay gedd lu bari.
Doo yàgg fenn.
Sa xol bi la ñuy coqati. Nga gedd lu bari, doo bëggati dara. Après yow moomu yaay dañ lay bëgg a tardeel. Ñooñu di ko def.
Wallaahi.
Mais da ngay gëmmu, da ngay gumba tëx nga luur, bañ a lijjanti kenn. Li ngay def mu arrangé la, intéressé la.
Waaw.
Li nga bëgg a def def ko. Li nga bëgg a wax wax ko. Fi nga bëgg a dem dem fa. Li nga war a wax wax ko.
Waaw.
En tout cas li say principe bu la ko kenn teree def. Yow li nga opté pour def ko, bu la ko kenn teree def, bul calculer.
Waaw.
En tout cas bul def luñ lay xeebee wala ngay wax luñ lay xeebee. Loolu moom bul ko mus a def. Am na yoo xam ne jarul bàyyi xel, détail la man pour man. Ndax gis nga man mii di wax nii tey, su ma paree nii, am na ñu pare rek pour xas ma. Am na ñu pare pour apprécier ma. Ñi pare pour xas la duñ la mus a bëgg parce que bëgguñu la.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Munoo leen forcer sa bopp bañ bëgg la. Munoo wax a wax ba li ngay wax neex leen.
Dëgg la.
Munoo def ba li ngay def neex leen. Kon ñooñu danga leen di teg ne xam ne ñooñu ñoo la yokk nag jom.
Waaw.
Comprendre nga? Ñi la bëgg nag te Yàlla rek tax, ñi la bëgg ngir jëmmi Yàlla, ngay jéem di xool lan moo leen neex nga di ko def.
Waaw. Dëgg la.
Bañ di def loo ñoom chaque fois li ñuy amee li leen naqari ci yow.
Dëgg la.
Ndax dama ko doon yàgg wax, nee naa kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ndax téeméer yu la bañ.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la pël.
Comprendre nga? Da ngay toog sax yow sa vidéo TikTok principal, nit dugg ci di la jéem a déstabiliser. Wóor na Yàlla di la wax comme si comme yow nga découragé quoi, comme si que moom lépp looy def yow da nga koy tàggu wala moom dalaa mën a déstabiliser.
Dëgg la. Nit a so. Waaw.
Gis nga hélas, nit ku la xamul mënu laa yàq, da lay sosal rek parce que sos boobu rek la am.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Diaboliser la, fu mu toog di la jéem a yàq.
Dëgg la.
Mais yàgg yàgg dëgg mooy mujj. Après yow yaay dugg ci pax bi ngay kàmbal nit kooku pour foo toog nit kooku du baax. Yàgg yàgg yow yaay dugg ci biir pax boobu noonu, borom moo ciy fanaan.
Wallaay yéene néeg la. Dëgg la pël.
Te nit da ngay yéene nit ñi jàmm. Man su ma la waxee ñi ma bloqué, man bu fekkoon bloqué mooy tax nga ñàkk sa compte, man amat du ma damay perte sama compte man, parce que dafa am ñoo xam ne du ma sekk ak ñoom am njaay joxal Jóob, parce que loolu la ñuy bëgg, dama lay bloqué. Day am ñoo xam ne dañuy dugg di la commentaire, da ngay dugg seen compte nga won leen ne man li ngay def man d'accord ma ko, mais du ma ko def publiquement. Comprendre nga? Ndax yaakaar naa nit lépp looy jaay rek nit ki da koy maye wala mu ëppale la ko, mais tooñ moo baaxul te Yàlla bëggul kuy tooñ.
Dëgg la. Macha Allah. Yàlla bëggul kuy tooñ.
Ñun ba si suñ làmb ji, barki Alxuraan, da ngay jékki-jékki sax boo dëgërul dëgg sax da ngay ne xaaral ma ba, parce que da ngay gis ay yu sew yu gestes yoo xamante ne, mais da ngay doon gaynde nga woon leen ne man bi may ñëw tàgguma leen, taxaw leen ma ñëw. Li may wax chaque jour, xam nga Kaolack dafa sori.
Waaw.
Xam nga mënoo paasee Kaolack nga ñëw gàddu sa benn saak.
Waaw. Dëgg la de. Horaire bi tàng jër.
Waaw, comprendre nga. Léeg-léeg oto bi paan ci yoon ba nga yegg si, ay nit bëgg laa déstabiliser.
Waaw. Déedéet.
Kon nga manqué, kon nga ñàkk fayda, kon yow jarutoon ngay ñëw. Mënoon ngaa toog sa ruq rek te xam ne kon yow doo pousse doo paas.
Dëgg la. Bilaay.
Bu fekkee wax rek moo lay déstabiliser. Parce que da ngay gis des fois yow nit jël intention rek di yàq nit, di wax ci nit rek pour lan?
Waaw.
Pour lan?
Bon bon soxor.
Ah, man de barki yonent Yàlla Muhammad, maa ngi koy waat ci yonent bi, bu fekkee mus naa wax ci nit lu ñaaw wala ma yéene nit lu ñaaw, wallaahi azim, Yàlla na lépp këpp sama kaw, mu gaaw wala mu yéex, mu gaaw wala mu yéex, Yàlla na lépp dellu sama kaw man Pël.
Bon ak soxor. Xamoo ko, xamoo ko.
Parce que man du ma jëw, du ma fen. Man su lu ma def ci àdduna, bu ma taxee boo ma ko laajee ma ne man maa ko def.
Waaw.
Ak lu mu munti doon nag, ma ne man maa ko def. Sant naa Yàlla bu baax, di santaat sama yaay bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan.
Macha Allah.
Barki Alxuraan, di ñaanal sama maam fi mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndaxte lépp lu nekk ci man rek moom moo ko def ci man, sama maam. Waaw, parce que sama tànk bii gàttal naa ko. Nit nag bu amul leen lu mu lay waxal, mooy li ma la soos rek la la mun a defal.
Dëgg la, sos rek la mën a def.
Waaw, liggéey, man liggéey laa xam, sama liggéey jee maa ngi toog sama kër man kese, xaritoo ma, fréquenté wu ma, dew ma ci ma Sàmba, dew ma ci ma Demba.
Waaw. Loolu leer nañu.
Comprendre nga?
Ku ko def am jàmm.
Ah, waxuma luñ may xeebee, vocalu ma kenn loo xam ne tey suba dina ne li fi diw waxoon.
Ku ko def am jàmm.
Parce que jamono bi nag da ngay moytu. Des fois du doon ragal sax, mais da ngay moytu. Moytu ngay def, moytu.
Macha Allah.
Lu ne ngay dégg ba ci yow mbër yi, des fois mbër yi Yàlla mooy dogal ñu gis la bëggal la seen bopp, munoo ci dara. Mais nit bu la gis bëgg la, mooy li ma la wax, kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ndax téeméer yu la bañ. Mais ku xool ñëpp ne Yàlla moo ma boole ak yow, nañ ànd te Yàlla tax, wala man Yàllaa dogal ma bëgg la. Ba ci ñoo xam ne sax duñ mbër, barki Yàlla man damay toog sama ne man lan moo xew quoi, nit yi lan laa leen defal.
Ndeysaan.
Barki Alxuraan da ngay dem ñu naan Yàlla moo dogal dama laa bëgg, xam nga jàmbaar nga, gor noonu ngay def. Gor da ngay apprécier nit, gor da ngay fonk sa nawle, dooleel ko, mais pas di xas nit wala di ko jéem a wàññi, di ko minimiser, loolu amul sens.
Dooleel ko. Macha Allah.
Man moom jamono ji hélas du ma la ko nëbbu, ki ma gën a mën a nekkal mooy ñi nga xamante ne dañ laa xoore ne dañ laa mere, ñun dañ laa wàññi charge,
Waaw. Ak ne ak yow. Dañ laa dimbali.
dañ laa bilaay dañ laa dimbali. Moo tax yow ku la faylul kër, may faylu la ndox, joxu la nga lekk, joxu la nga naan, sooy dem doo ko tàggu, représenté wul dara ci sa vie, mu jékki-jékki ne da laa mere, kooku da laa wàññi charge bu rëy.
C'est waaw. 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 Ne daa mer.
Ndaxte des fois sax nga sonn, xam nga.
Crédit bi nga ko doon woowee sax dootoo ko woowati.
Ah
Crédit bi nga ko doon woowee sax dootoo ko woowati.
te dafay toog ak sama benn xarit, ma ne ko man su ma amoon magu mbër wala ma yor rakku mbër sama biir kër, du ma toppi beneen mbër, damay concentré wu ci moom, xool nu mu doonee champion.
Waaw. Déedéet. Dëgg la. Balaa ngaa laax jaay laax lekk.
Bu dee da ngaa nekk ci mbir mi nga doon mun pomi, mais munoo puus munoo paas, damay xool kii lan moo ko tënk, ma jéem laa dimbale taxaw la.
Waaw.
Ndax nag Olof Njaay nee na ku wàlli yaani ku ne daa fekk sa dëkk dafa tëggul.
Sa kër daa tëggul. Dëgg la.
Man mënumaa yor sama mbër di ngaf nga fi ci ay mbëru jaambur, du dëgg.
Dëgg la.
Comme que nag Yàlla nattu na ma, man aw ma rakku mbër, aw ma magu mbër sama biir kër.
Waaw.
Yàlla moo dogal mbër yi bëggal ma seen bopp.
Waaw. Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Sama doom yi dama leen di taxaw, jàppale leen, xam ne bëgg bu ngeen ma bëgg benn rek, bëgg naa leen ko fukk. Barke yonent bi.
Kontaan naa ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni wax nga ko, ndax it lépp rek njëriñ la, ndax jëmm ji toog pël bu rafet, lu rafet rek la ñu xam ci moom, ba tax it kàddoom dañu koy rafetlu, di kontaan bu baax a baax a baax ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko. Waaye tamit mbégte la rek, ndax lu rafet ak lu baax rek la ñu xam ci jëmmam ji toog. Ah, ñu ko ñaanal bu baax a baax a baax, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, gën a wéral baat bi, liggéey bi gën a saawaan baawana. Waaye laataa may tàggatoo nag pël nag, làmb nag léeg-léeg day neex nag di wax yi sew yi, parce que dem naa ba dégg si ay jaaykati ceeb gaa kii naan ko man xar laay jaay.
Waa man de sama yoon nekk si.
Wax yu sew yooyu tamit dañ ko war di waxtaanee de.
Bàyyi ba waaye nañ ko waxtaan, waaw dina lépp la ñuy waxtaanee après.
Ah waaw.
Non, làmb dafa bëri détail.
Dëgg la, làmb dafa bëri détail, na jàmm am rek. Ah
Waaw, mais ku nekk boo xamee fi nga war a yem rek, yaakaar naa tamit am na ci solo, doo sonn.
waaw. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ku nekk boo xamee fi nga war a yem rek doo sonn.
Baa duñ xëy nee la jaabare ngay jaay.
Man dama ciy fier bu boobaa. Yow ma dama fier ci sama bopp.
Dëgg la.
Man laay la laa déggoo ma rek, li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw.
Dëgg la.
Man surtout sérif pire laa. Man li ma doon dama cee fier.
Waaw.
Pël gi ma doon bañ naa ko ba sama yaay nangu pël gi di ma ko woowee.
Waaw.
Ñëpp di ma woowee pël.
Waaw.
Xanaa maa fier.
Yaa fier kay.
Munoon naa ñëw changer tour def leneen ak leneen.
Waaw.
Nga naa ma jaabere. Xool naa teg fii nag indi nga fa beneen kii nii. Xam nga man businessman la. Da nga damay business. Dinaa teg fii bu jaabere génnee.
Nga ne lan?
La man damay dem Guinée tout le temps.
Waaw.
Saa bu ma demee indi jaabere fa la gën a yombee.
Très bien.
Teg ci banaana ak madd bi di ko togg. Caam daa yàkkamti nee na ngeen dem.
Mais kontaan naa ci jotaay bi, bég naa bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Xam nga booy waxtaan lu am solo doo bëgg mu jeex.
Caam man maa la formé, loo def xam naa.
Mais kontaan naa baax a baax a baax ci jotaay bi, dëgg la. Baal xeer yi nag. Baal xeer yi ngay sànni. Kontaan naa ci am ak yow.
Caam sama boulangerie la génnee di Caam.
Sa mburu la.
Waaw.
Sa pain la.
Sama pain la.
Mais kontaan nañ ci jotaay bi. Ma bàyyi la nga joxe dernière kàddu yi.
Ayca maa ngi jaajëfal ñi ñuy suivre ñëpp, wax dëgg neex Yàlla. Ci Sénégal Buzz 221, Sénégal Buzz 221 sama télé la nag. Pour mu leer. Yow nee naa la duma la bañal dara. Te mbir mi pour wax la, du question wax pour blesser kenn wala leneen. Donte am na ñoo xam ne moom comme li ma wax rek, mënoo wax lu leen neex, mënoo def lu leen saf. Mais pour ñi nga xamante ne garmi la, ñi yor nopp garmi ak ñiy dégg. Ñun waxuñ pour blesser nit wala di wax pour déstabiliser nit, dañuy wax rek pour nit ñi dégg ñu. Man moom chaque fois dama koy wax, xamuma dara, mënuma dara, mais Yàlla moom mooy dimbale jom. Xëy na Yàlla moo ma boole ci mbir mi rek ma bokk ci, mais du sama man-man, du dara, man mënuma dara, xamuma dara. Mais di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu jàmm, sutura ak taysiir, defal ko mboolem jullit ku nekk. Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Nee nañ kuñ ne Yàlla na la Yàlla fay sa xol nga mer rek, kon leneen da caa lalu, am na leneen loo xam ne mu nga fa, ndax xol la Yàlla di fay. Yàlla na Yàlla defar lépp, Yàlla fay ñu suñu xol, defar taxawaay, ñu rafetal ko te xam ne àdduna dara yàggul te lépp dafay jeex. Di jaajëfal nag Caam Demba ak Bokar, sama xarit bu yàgg bi, macha allah, boobu ba léegi dara ñaawul. May na ma njëkke moom mii toog.
Dëgg la.
Maay deuxième njëkkeem.
Ndeysaan.
Xam naa ne après tabaski nag moom faa ma ñëw am nu ma def.
Dëgg la.
Dëgg neexul.
Waaw.
Modou Anta may ma deuxième njëkke.
Ndeysaan.
Séeri Mata. Kalso tuddee ma doom. Man xam nga ne Dakar man deselootoo leen ma dara ci àdduna.
Waaw, loolu neex. Ndeysaan.
Barki Seydina Mohamed. Dofu amaawu sàmmel nee na dina ma tuddee doom. Duubul dof. Xam nga ne loolu dafa foor. Sama xaritu Bawol Bawol bi.
Loolu dafa Ndeysaan.
Comme li ma wax rek, dama leen a bëgg, ñoom samay xarit lañ. Te lépp duubul dof moo ko waral. Nee na dina ma tuddee doom. Xam nga ne Caam loolu foo na Caam war maa tuddee.
Waaw.
Ah, duubul dof ak ñeneen ñoo xamante ne.
Maa ngi ci rang bi, maa ngi ci rang bi.
Waa dégg nga.
Waaw, maa ngi ci rang bi de, foo ne yow tamit nag appel.
Dégg nga, ak ñeneen. Naa ma dinaa la tuddee doom. Waaye man sama turandoo yi macha allah, ñëw leen ak jàmm ak salaam, ma dalal leen.
Incha allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu ñëpp, rawatina diaspora bi.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Nee naa leen fecc liir bu neexee rek yaay ja moo jàpp ca mbagg ya. Lépp waa diaspora bi la, kenn du ñoom. Ndax élage diaspora bi dafa métti, bu la neexoon ñu wàcc nekk ci leneen.
Dëgg la.
Mais dañuy wàcc concentré wu seetaan dooleel ñu. Ñi amut kayit Yàlla na leen Yàlla may kayit, ndax tukki neex na loolu waaye dellu si moo gën a neex, ñëw seet say mbokk. Xam nga Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw leen, Yàlla génne leen ci yenn situation yi, ndax ñàkk kayit rek loolu situation la, mais Yàlla na Yàlla yembal lépp ngeen am ay kayit ñibbi si.
Amiin. Amiin waay.
Ñi bëgg a tukki Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ngeen tukki jaar ci voie normale bi nag. Lu jot rek dafay yomb.
Wallaay dëgg la.
Yàlla na Yàlla yombal lépp. Ñi ne si jafe-jafe Yàlla génnee leen si.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Ñi tëdd ci lali hôpitaux Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ak ñi ne ci kër yi.
Amiin.
Yàlla na Yàlla defal lépp ñu tabaski ci jàmm na. Xale jigéen ñi ku amul muñal.
Waaw.
Ñi am tamit ngeen sóoraale ñi amul.
Dëgg la.
Àdduna amul solo. Àdduna du am lépp wane lépp wala xam lépp wax lépp. Loolu baaxul.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñi amul Yàlla na leen Yàlla may. Bu ngeen amut it muñ leen rek te xam ne àdduna du chaque jour lay neex.
Dëgg la.
Bu mu tax ngeen jaay seen ngor wala ngeen leb wala après suba ngeen ci am beneen problème. Bu leen ko mus a def. Muñ doylu, Yàlla ànd na ak ñiy muñ. Te ku muñ Yàlla fekk si la dimbali la.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Jaa ngeen jëf. Merci El Hadj sama xarit bi Kébé Ndiouga ak Ale.
Merci beaucoup Pël bu rafet. Macha allah ci jotaay bi ak kaddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko, ñi ci kontaan bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Waaye dina ñaanal aussi sa taxawaay yàgg, ndax lu rafet rek la ñu gis ci yow, nii rek la ñu ko séqee woon ak moom. Mbokk yi di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc.
Dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.